Ah, loolu daa doy waar moom fi ne. Loolu fi ne di duggaat ci wàllum ñàkk gi sax, ndax en général ñu koy def ñëpp dañuy wut ngir lu ñu am. Kon ñooñ dañoo ñàkk moo tax ñuy def loolu. Bu doon dimbali na nit ñi, yooyu yëpp day wàññeeku. Fi ne ñàkk moo waral loolu lépp. Fi ne ñàkk loo gis ci àdduna ñàkk ko waral, muy rey nit ñeeg dajji magasin jàmbur yeeg yooyu yëpp ñàkk ko waral. Waaye maa ngi rafetlu bu baax liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def fan yii, muy ramas beeg yooyu yëpp, ndax buñ jàpp ne dañ leen ramas ngir lekk seen xaalis, waaye dañ leen ramas ngir garder seen sécurité. Waaw, ngir segg nit ñi. Ndax fi ne Touba gii lu fi dawut am lañ fi gis, lañ fi gis fan yii, muy rey ay nit ak man loolu daaw ma ko dégg sax nag, daaw ma ko dégg. Waaye boo demee ba koy dégg fii ci Touba wala da koy gis, nga xam ne jug war na, jug war na, jug war na. Kon lu ñu def rek, ramas 20 heures sax man d'accord na. Waaw, ramas 20 heures sax d'accord na.
Yaakaar naa lu mat lu nit mënta lijjanti ci ab jant, bu jant xasee soo moom mëntu ko lijjanti. Te yaakaar naa ne nag ñi nga xamante ne seen métier guddi la, ko ci mel ne boulangerie yi lakk ak gardien yi garde, ñooñu moom war nañ mën am carte yu leen di permettre pour ñu mën a liggéey, surveiller, ñu circuler ci dëkk bi normal. Waaye keneen ku dul kooku nag, boo yeewoo ca njël liggéey ba njulli timis, wax dëgg Yàlla war ngaa mën a wéer sax weer ba suba ak jàmm nag. Waaw, kon ñu bàyyi xel ne guddi dafa am borom, comme ni ko mag ñi waxee. Te yaakaar naa ne loolu amul woon ci jant, mënoo koo am ci jant bu faatu. Waaw, kon loolu lépp ñu bàyyi ci xel ne ñiy liggéey tamit di jaay lu mel lekkee yooyu tamit xam nga dara ya day daal di am. Waaye ñu segg daal, segg gi nga xamante ne moom mën naa liggéenti sécurité dëkk bi, ba nga xam ne que yi ñu daan dégg ca bitim réew dem ba koy dégg mu noppi fee amati. Ñu dellusiwaat ci ba tey ci wàllum dëkk bi di Touba. Naka nga fi jàngate wàllum santé, wàllum faju mi ak wàllum lu jëm ci wàllum lii di wàllum dund bi? Dund bi daa mel temps yi tamit, d'une manière générale sax Sénégal mën nañ ne dund bi temps yi ni mu yokkoo, yooyu ngeen an ko jàngate en tant que koo xamante ne day dund social?
Waaw, bu dee wàllum fajum moom, loolu moo dafay manqué baax, ndax journée bee ñu def da nga gis ñoo xam ni dañ naan li lekk gi sax yitteelu ma man, dañ naan faju gi, maanaam faju gi amu wér moom moo ma gën a yitteel ci lekk. Dafa am ñoo xam ni luñ dafa am ñoo xam dañoo wérut te it, waaye nag am na ñoo xam dañoo wérut ba pare duñ dem ci médecin, faaw ñu xaar ay gratuite comme ni ñuy def nii ñu doog cee dem, te loolu warut. Maam doomu aadama bu ne war na chaque mois wala chaque 2 mois mu dem xool yaramam lu ci ne. Boo loolu bu ñu ko defee, yooyu yëpp du am problème. Te it maa ngi fàttaliku fan yii maa ngi doon déglu benn waay mu ni dañoo négliger benn négligence ci hôpital yi nga xam ne moo ci am. Benn rakkam bu dammoon ci tànk, xaw ma am na demee daal, xaw ma see xam la, xaw ma daal, ñu koy négliger midi, astafurlah, minuit ba 11h suba, minuit ba 11h suba, nga xam ne kenn lalu ko.
Xam nga tamit man amoon naa sama jarbaat bu damm woon fan yi, mais ci matière faju ñaare bu nit dammoo bu dikkee dañuy takk tànk bi wala loxo bi ba neew bi rees yu mel noonu. Est-ce que du loolu la malade yi gis jàppale dañuy négliger? Parce que tey jii bu fekkee nit ki dafa damm, mënoo dikk rek daar daar bi tabax ko, faaw nga takk ko. Léeg-léeg am na ñoo xam ne dañuy takk tànk bi mu jëm suuf, nga xamante ne day dem ba si digg tàlli ba tàlli ci xeetu liggéey. Mais bu fekkee nag ci xeetu négligence boo xamante ne ci wàllu manque de moyen la, loolu moom duñ ko rafetlu moom.
Waaw, loolu man fi ne loolu li nga wax ni sax, loolu moom ni mu nettalee yaakaar naa du nii, ndax nee na fu mu dem dañ ne ko kii duñ ko laal. Lan la wax ba kii may wax nii dafa mujj faatu, ndax nee na auto militaire moo ko fël ñaari tànk yëpp. Wal iyaasu billah, yéenu mënuñ ko. Nee ñaari tànk yëpp damm ba deret ja sonal ko, maanaam deret ji di tuur di tuur ba sonal ko. Nee na fu hôpital bu mu dem ñu ne ko kii duñ ko laal. Ba yaayam sax nee na yaayam ndeysaan daa mujj sukk ci suuf di ñaan docteur, docteur bi lànk, kenn lalu ko. Ba noonu ci la waa ji mujjee faatu. Loolu dafa war a jeex ci réew mi.
Est-ce que du delluwaat ci rek ci dëkk bu ñàkk, ci réew mu ñàkk rek Sénégal ba tey daal seen pauvreté moom moo xam.
Loolu lépp fi ne yooyu yëpp ci xeet ñàkk la rek, xeet ñàkk la rek ak ñàkk dimbalante rek. Ndax nit boo ko xoolee ni sa bopp rek, wallahi lancim da nga koy dimbali. Doo xoolee ni sa bopp rek da nga koy dimbali. Ndax adduna bi ci boppam dafay maam li jàll fan yi jàll deesu ko amaat ci kanam, daa jeex ba pare. Moo tax lépp lu ci waay di def na ci sóoraale suñu borom te bañ cee sóoraale fay ak doomu aadama, ndax fay ak doomu aadama li fekk yaa ngi ko sóoraale doo def lu ne, doo def lu baax, doo def lu baax. Ndax fi ne kooku ñàkk jël malade boobu fay ak doomu aadama la ci xool, ndax laaj ñu xaalis boo xam amu ko. Waaye bu ci xooloon fay suñu borom mën naa sauver bakkanam ba pare mën na ci am fay Yàlla. Loolu daal la ñu war a xoolaat, nañuy def ngir Yàlla, di dimbalante ngir Yàlla, te xam ne Yàlla fi ne. Yi des yëpp dañ koy bàyyi fee dugg ci pax mi. Waaw, yooyu amul solo.